Ansar TV, gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements.
Di nuyuwaat baax, di leen siyaar. Dañoo am ay xabaar yu yees ci lu ñeel faatu soxna Ndey Jóob mi nga xam ne ñu moom la ñu faat fee ca Paleen, nga xam ne mi ngi ci fu soriwul siège bu Touba ca kanam, ci ginnaaw siège bi rek foofu la ñu wax. Am nañ nag ay yeneen xabaar yu yees, ndax xabaar yi gi njëkkoon a joxe dañ koo jële woon ci waa Seneweb, waaye daal dafa ne am na beneen yeneen xabaar yu ñu jox yoo xam ne yu yees la tey, wuute na ak yenn ci version yi nga xam ne moom lañ njëkkoon a joxe te jël ko ci Seneweb. Bii yoon nag ki ñu jox xabaar bi koo xam ne la moom ci moom Abdourahmane mii nga xam ne moom la ñu wax ne moo ko faat, di Abdourahmane Mbacke, moo ko wax mu wax ma. Moom nee na bi mbir mi amee ki ña fa njëkk la bokk, ndax kilifaa ko woo na ko demal. Ba mu fay dem booba kenn ñëwagut. Ba mu demee gisee ak Abdourahmane, laaj ko, waxtaan ak moom. Moom nag li mu njëkk a dàq mooy li ñu wax ne dañ koo jam paaka mu faatu. Moom weddi na loolu, nee na Abdourahmane waxu ko loolu. Mbir mu ni mu demee mooy Abdourahmane mii nekkoon na ci kaw terrasse ba kër ga ñu nekk ca kaw di fóot. Soxna Ndey Jóob mii ñëw fa yéeg ca kaw. Abdourahmane nee na Ndey Jóob daf koo tuumaal. Loolu la ma ki ma jox xabaar bi wax. Moom nee na Abdourahmane moo ni ko Ndey Jóob daf kaa tuumaal. Tuuma joojee ma ko tuumaal nag ca lan jàppantee ñoom ñaar, ci la faat gi jógee. Moom nag Abdourahmane nee na weddiwul ne moo ko faat, ndax nee na ba ci lim koy di ko policiers yi ñëwee di ko laaj lépp ci kanamam la, mi ngi tontu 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 te itam ànd ak dal. Nee na la indi mbir moom mooy am Ndey Jóob daf koo tuumaal, ñu jàppante ca kaw terrasse ba, Yàlla dogal mu daal di koy dóor aw xeer, mu daal di ñàkk bakkanam. Ndax li waral loolu mooy nee na moom bi mu ñëwee yéeg ca kaw dafa fekk aw xeeru taqa deret. Léegi nag mu laaj Abdourahmane, Abdourahmane ne ko xeer wii laa ko dóor. Bi mu ko dóoree nag mu faatu. Ci la Abdourahmane nag jël Ndey Jóob moom yi daal di koy dugal ci ab mbànn mu nekk ca kaw, mbànn moo xam ne dafa def ndox, ci la ko dugal. Depuis dimanche nag la ba léegi, ndax Ndey Jóob mii sax ginnaaw bi am na ñuy wax ne dafa réeroon. Léegi nag depuis dimanche ba léegi kon ay mbokkam ñu ngi koy wër. Léegi nag tey jii nag ci la xet gi commencé jolli, maanaam xet gi commencé, odeur bi commencé, xet ñu seetlu na daal yaa quelque chose. Bi nu gëstoo nag gis na ndaw si daa am ko faatu kuñ dugaloon ci biir mbànn googu. Abdourahmane mi nag nangu ne moom mooy ki nga xam ne moo ko faat. Waaye nag laaj naa ko naka ne ko ndax li ñu wax ne dafa feqoon ak moom dara ba mu wann lor moo waral mu faat ko, mu ne loolu moom mënu koo wax, ndax daal moom li mu wax daal mooy Abdourahmane li mu ko wax mooy nee na ko ndaw si daf maa tuumaal. Waaye nag tuuma ji nag moom wax ko jën tuuma la. Moom nag nee na njortul ne li ñu wax la, njortul ne li ñu wax la ne da ko daf toll fenn moo tax mu rey ko. Moom nee na njortul loolu, waaye Abdourahmane wax ko loolu. Abdourahmane daal li mu ko wax mooy ndaw si daf kaa tuumaal. Nee na itam jëmu ko paaka, waaye daf koo dóor aw xeer mu daal di faatu, mu daal di koy dugal ci mbànn gu def ndox. Loolee nag mu yàgg fa 3 fan nag mu xet ga commencé jolli. Laaj naa ko ba xam ndax moom mii di ndaw si daana ñëw foofu, mu ne ma ndaw si moom waa kër gi sax xamuñu ko, moom daf faa ñëw. Ma ne ko dégg naa ñu naan Abdourahmane moom ndaw si ñoo bokkoon école, mu ne ma loolu moom dëgg la, ñoom ñaar ñoo bokkoon école bu ñu doon jànge. Nee na ma itam Abdourahmane mi itam du mag, gën jaabar itam wërta am sax 18 ans, maanaam mësëragut. Kon daal loolu kon mooy xabaar yi ñu amaat. Kon fee bi ñu waxoon daal ci njëkkoon wax jële ko ci waa Seneweb ci ne dañ koo jam paaka, kii nga xam ne jox nañu xabaar nga xam ne moom Abdourahmane a ko wax, mu wax ma, moom nee na jëmu ko paaka, waaye daf koo dóor aw xeer mu daal di faatu. Fee bi ñu wax ne daf ko ëm, maanaam dafa toll fenn, loolu itam nee na moom Abdourahmane wax ko loolu. En tout cas daal nee li ko Abdourahmane wax mooy daf koo tuumaal. Nee na nag faatuñu ko tey, faat nañ ko jiitu na tey. Abdourahmane nee na dimanche la mbir mi xew, ci lañ jàppante xeex, mu dóor ko aw xeer, xeeroo maa di ndaw si daal di ñàkk bakkanam, mu dóor ko ci ab xandi gu def ndox. Xandi googa nag moo commencé woon a génne xet. Tey jii ci lañu ko xam li xew. Ginnaaw bi ci la police ñëw. Moom mi ma jox xabaar bi nag nee na bi mbir mi xewee moo fa njëkk sax police. Bi mu ñëwee moom moo questionné Abdourahmane, mu wax ko wax yii ma leen wax yëpp, moom nee na moo ko wax. Kon daal moom weddi na li ñu wax ne daf koo jam paaka, weddi na ko. Leneen li tamit nag weddiwu ko, waaye nee na du ko saxal, mooy li ñu wax ne daf koo maanaam dafa toll fenn, dafa ànd, dafa seqoon moom mu toll fenn mu faat ko. Waaye daal nee na ndaw si dafa ñëw tuumaal ko, loolu moo tax ñoom ñaar ñu jàppante. Dëggal na itam ne ñoom ñaar ñoo bokkoon benn école bu ñu doon jànge. Kon lii.
Ansar TV, gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements.